Ban?
Caisse noire ci fànn yëpp, moo xam primature, moo xam palais, parce que yaatal nañ ko. Njiitum réew mi la visé woon, waaye fi mu ne amendement dugg na bañ na premier ministre wax président assemblée nationale, waaye wax ki nga xamante ni te moom mooy chef de l'état bi. Waaye am na loo xam ne ñu ngi koy bàyyi conseil constitutionnel ndax saisine am na. Waaye lu ci munti am daal, coowal fonds yi daal def na débat ci réew mi, te xëy na mënoon nañ ko weesu.
Waaw, dañoo toll ci réew moo xam ne ñi ci dof bëreetul, ñi ci nite moo ëpp ñu ci dof. Te Ousmane dafa fekk ñëpp di nelaw, mu jël ndox mu sedd xëpp leen, ñëpp jógandoor. Léegi nag mu des bu ñu jógee ban buntu la ñuy jaar, ndax dañuy mbëkkante, ndax nangam ci biir bañ bëgg bañ jógee nag am na ci ñu taxaw ne buntu baa nga ne le fekk fa ñuy jaarloo du buntu, waaye buntu saral la boo xam ne booy jàll rek balcon bi ngay tiim. Ousmane nag taxaw foofu dañu wan buntu bi, naan ñu fi mooy buntu bi, dem leen par benn benn. Am ñu taxaw ne buntu boobu nag duñ fa jaar. Lii rek mooy problème mu réew mi, mooy dafa am ñu dénk ba ñuy dugg ñu wax, muy président de la république, mu wax ne lii laa am, nangami kër am naa, bor def naa nii, waaye parewul pour buy génn wax ne lii laa des, lii laa yóbbaale wala nangam. Ousmane Sonko it nee na moom ba muy nekk fi nga xam ne moom mooy assemblée nationale, primature, assemblée nationale, député, def na déclaration patrimoine am. Ba muy nekk primature def na ko, ba mu duggee assemblée nationale def na ko. Te jàpp naa ne kuy def ba ngay dugg ba nga génne def na, def nga ko. Léegi mu des OFNAC bi nga xam ne Ousmane Sonko def na, te OFNAC ñi leen jiite ñay saytu loola président de la république la ñu rendre compte. Kon Ousmane Sonko li ko waroon def na ko, mu des président de la république, ñu ngi koy déglu ci li ko war moom it.
Ousmane des na de. Koppar gi mu dugal ci Casamance, koppar Casamance gi mu dugal ci njëndum oto ak am yu muy réfectionné, mu mel ni détournement d'objectif, te xaalis bi warul yoon jëm foofu. Loolu tamit nekk na débat.
Fi muy rafet, li muy def, li mu doon defaraat yooyu yëpp dafa tënku ci bâtiment yi nga xam ne ñi ngi biir Dakar, ñu joxoon ko Casamance yooyu, dalal leen fa bi guerre bi amee, ñu jëlee leen Casamance indi. Xam nga ñu bëri dañuy wax te xamuñu lu Ousmane di bëgg a wax. Beneen bi it, maanaam oto yooyu mu wax, leeral na ko. Loo ci bëgg a xam, boo demee ci interview bi di nga ko xam. Léegi mu des nag ñi bëgg a ëlëmal xelu nit ñi ak ñi bëgg maanaam nit ñi jàdd yoon aw ci beneen yoon. Mais li ëpp importance rek mooy toujours li may wax ne Ousmane day nit koo xam ne man mosaguma gis ñu ne maanaam lekk na suñu alal, indi ay preuve yu leer comme moom ni mu koy defee ci ay nit ñu lekk suñu alal. Loolu aussi tamit lu jar a bàyyi xel la. Dañuy dem sax bu côté boobu bu naree tëju, dañuy ubbi dossier jigéen fa ne gis nañ fi coowal.
Fa laa bëgg ñu jeexale.
Voilà, kon jeex na, bismillah. Loolu laa ci amoon lu ma ciy wax, mais li ci Ousmane leeral, man mënu ma ko cee leeral. Te lim leeral leer na nañ, te lim wax laa gëm aussi tamit.
Ñu jeexalee ak coowal Sweet Beauté, parce que ki génn Ndeye Khady mu bett ñëpp ak kàddu jéggalu yi mu indi ak la mu yëkkatiwaat jëmale ko ci sa leader, mu mel ni rebondissement nar na amaat ci bii le dossier. Yow ku la xam ca démb, taxawaay wa nga ca amoon, da nga am betteel wala amoo betteel? Naka lañ mën a jàngatee génnaat gi Ndeye Khady génn ak rebondissement yi ci nar a juddu?
Mooy d'abord avant tout, bu njëkk jigéen a taaloon réew mi, bii paay jigéen bëgg a taalaat réew mi. War nañoo yërëm seen moromu jigéen ñi, ndax jigéen moo ñu jur, te jigéen mérito na lu ëpp lii ñuy doxalee ñoom ngir poñetum àdduna. Parce que jàpp naa ne li la Pastef defal, jox la maanaam kañotal la, taxawal la sa place, taxawu la, li ko waral mooy da ngaa nekkoon ci dëgg, taxaw tribunal ñu lay àtte, nga taxaw toute la journée nangu ne lii mooy dëgg. Tey nga dem a dem ba leneen xew lu bokkul ak loolu, ña doon xeex ak ña doon ànd ak Ousmane Sonko di xeex ak Macky Sall ne Macky Sall ñoo bon, ñenn ca ñooñu xaaju benn xaaj ba taxaw di la financer wala di la xupp wala lu mu mën a doon, taxaw nga taxaw jàkkaarloo ak sénégalais yi ne pare nga pour changer version. Fii laay daane Ndeye Khady Ndiaye, je connais très bien, yaa ngi may gis. Cheikh Tidiane Niass, Cheikh Tidiane Niass law nañu seen sa jëkkër ju njëkk ñu koy wax Ibrahima Sène, ca dëkk bu ñuy wax Kër Manonga, ca côté Taïba Mbayène, ca gannaaw Kër Madiabel, dëkk boobu laa laan yalwaani jee. Xamantuwuma la, je connais très bien Ibrahima Sène. Dundu daara ja ma doon jàngee buy Taïba Mbayène moo ko daan jox góor gu ñuy wax Cheikh Modou Xaali Mbay, nekk homme d'affaires bu mag ca tund woowa daan joxe. Kon il faut que nga dawal sa xel te xam ne ñu la xam ñoo jàkkaarloog yow. Képp ku lay changé loo version ngir nga yàq deru président Ousmane Sonko, yow yaa ciy yàqoo. Parce que li tax yaa ciy yàqoo mooy gis nañ fi Fouta Tampi, gis nga fi mu mujjee. Sénégalais yi ko doon ketal sax ñi ngi faf naan ko Fouta ana suñ xaalis ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon moytul loolu. Li may wax toujours ne Ousmane Sonko, képp ku koy attaqué, na nga ko bañ ci attaqué ci say principe bu bopp wala ci xaalis, mais na nga ko attaqué ci dëgg. Dëgg jooju moom, bu demee ba gis na ci nga koy attaqué, da la ciy fekk sax, xam ne yow nitu dëgg nga, mu ànd ak yow. Mais heure boo ko naree attaqué ciy fen, Yàlla moo lay fenloo, sénégalais yi weer la. Te Sénégal dafa soxla leneen lu dul taalaat yeneen dossiers yoo xam ne nit ñi gën a di xeexaat ci ay dossiers yu ñàkk fayda.
Nañ may nit ñi jàmm. Dañoo sonn ci dossier suy su nu mu tudd sax, Sweet Beauté, xaw ma nag caaxaan caaxaan yi. Nañu may jàmm. Ousmane, man waxoon naa ko, waxati ko, Ousmane Sonko, man en ma personne, li may def man Cheikh Niass wala li mën naa ko koo muñal, no problème, parce que yàgg naa ko koo muñal. Ay malet yàgg naa daanu sama kër gii ñu ne ma bàyyil Sonko, ma bañ. Mais li nga xam ne nag intérêt général la, bu ci defee fët, dama ko ci teel a dimbale balaa fët boobu di yàgg. Mooy li ma doon kaas fan yi. Mais su ma ca paree, pare naa ca, maa ngi ca la ma war a nekk moom, muy constant ci moom, tàmbalee ci moom, yem ci moom. Kon Ndeye Khady Ndiaye moom, bu ñu indil beneen version bu bokkul ak bu ñu indil.
Ragaloo dossier bi ubbeeku?
Billaahi wallaahi watallaahi, bu dossier bi ubbeeku waate, Ndeye Khady Ndiaye, maa ngi lay wax, te lii ma lay wax ci baatin laa ko teg, teguma ko ci lenn nag lu dul baatin. Su dossier bi ubbeeku waatee, dana bëri yow Ndeye Khady Ndiaye loo doon nëbbu te dana feeñ, dana bëri loo yaakaarutoon dana am. Te bu la kenn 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 dugal ci loolu. Te avec attention, Ndeye Khady mbokk yu baax la yor. Nit nag guy nag dana jur xetax. Mbokk yu baax la yor. Bul nangu it ñu tàggala démb xas la tey. Loolu bu nit mu waru ko bañ. Li ma la wax toujours ne la boo maanaam booy kaas, kaasal say principe, li la naqadi, li la nangam, ñu nangul la ko. Ndeye Khady, yow man li nga am ci projet bi, man dama am genn wàll ki. Yow xaw ma alhamdu, xaw ma lim la fi dimbalee ci don yoo xam ne nii dara waralu ko lu dul jël position boo xam ne da ngaa jëloon ànd ak dëgg. Ay nit Ousmane Sonko di la dimbale, bañ nga xiif, bañ nga mar, bañ nga rafle, ah kañotal la, nga ubbil la place, gérer la ko. Man loolu waroon naa ko am nga xool. Loolu man sëñ bi Pastef, lu ma fi am, maa ko dem uti ji ñëw def ko ci. Mais nit bu amee lu mel noonu nag, ba àdduna bi yëpp di la ooyee jigéenu talaatay ndeer ya, dem bala ciy boole patriote bi dala taf di wax ci yow lu baax, fexeel ba loolu bu la ko daray àdduna yàqal, fexeel ba buluñ la dugal ci nangam. Beneen bi ci desit mooy maa ngi ñaan président de la République du Sénégal, monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci weeru gàmmu bii, ne ko dellu sil sa xel, delloo sil sa xel, nga waxtaan ak sa frère président Ousmane Sonko, parce que lim la defal, man Cheikh Niass ak mboolem ku ànd ak yow, amul ku ci mën a xeex ba defal la ko. Muy gedd li nga xam ne mooy président de la République jox la ko, xam président doole yi ci nekk, xam kattan gi ci nekk, xam boo ko bëggee xeex tey, bu ko neexee mënta fanaan. Yooyu yëpp mu xam ko, jël óoluteef yooyu yëpp dénk la ko. Waaye fexeel ba bu kenn jaar sa diggante ak moom, bu daray àdduna jaar ci diggante, parce que man damaa yàgg gëm ne damaa bokk ci ñi nga xam ne wax lu rafet ci diggante boobu moo ma war, parce que damaa jàpp ne ëllëg bu réew mi yëngoo wala bu beneen dossier ubbeekoo pour taal réew mi, damaa war a bokk ci ñuy sol sama dàll dem dox tànki jàmm, dem toog ak ñoom ne leen nag lii ak lii ak lii. Te loolu li koy may nit, yaa Moussa, lenn kese la, mooy nit kooka di du ma sa dégg nga wax ci moom lu ñaaw, ba bu ëllëgee coow lu mënti am, boo solee sa dàll dem di waxtaan ak moom, mu déglu la. Mais nit boo koy yàq lu ñaaw, bu coow amee nga bëgg a waxtaan ak moom, du la déglu.
Tàggoo bu dul tàggatoo, amoon nañ mbégte dalal.
Mooy di sant ñëpp ci gàmm gi, di leen gërëm, di wax ne am nañ mbégte, am kontaante, di sant suñu mbokk yi waa Léona Niassène gépp ci tertu bi ñu tertu président Ousmane Sonko, waaye di sant mouvement yi nga xam ne jiite naa ko, muy mouvement Jeune Marabout de Léona Niassène ak mouvement patriote tey ak ëllëg. Di sant mboolem militant bu fi nekk, di leen wax ne liggéey bi tàmbaliwaat na, door na. Voilà, parce que génn nañu ci yeneen groupe WhatsApp yi, yomb na, waaye groupe WhatsApp yi moom ñun ñoo ko jiite. Yàpp naa ne te fi nga jiite nag mënuñ la caa génne. Te jàpp naa ne ab vice président bu ñu demee ba koy génne ci mbir, ne tegu ci dëgg, waaye ne tegu ci transparence, bañ a tegu ci naf si bakkan wala lu neex nit wala lu naqadi nit. Kon ñi ngi xamal waa Modap ne leen delloo si leen seen xel te xam ni Cheikh Tidiane Niass ci ñu sos Modap la bokk, te ci ñu yéene président Ousmane Sonko jàmm la bokk, te ñu yéene réew mi jàmm la bokk. Beneen bi it mooy ñu ànd xam fañ jëm moo gën a métti fi ñu jógee, muy 2029. Gàmm gii ngeen ñëw muy bésu rasulillahi, lu ci nekk ci yiw ak ci xéewal, yàlla na ko Yàlla wàcce ci Sénégal. Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu tawféex. Am nañ mbégte, kontaante aussi tamit ci jàmmaarloo ak jàkkaarloo, jàmmaarloo giñ jàmmaarloo ak noon yi. Am nañ ci mbégte ba gañale ñu jógee fi, muy waa Macky Sall yi. Waaye am nañ mbégte, kontaante it ak jàkkaarloo giñ jàkkaarloo ki fi dàq noon yi, muy président Ousmane Sonko. Ousmane, ñun yiw rek lañ ko ëmbal, cofeel rek lañ ko ëmbal, ëmbaluñ ko daray kañaan. Waaye buñ sañoon nag du am benn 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 échec, wala du am benn militant bu am lu koy naqadi, ñu gis lu ko mën a faj te waxuñ ko ko. Ci loolu lañ nekkoon ñun, mooy defaral ko, dimbale ko, teg ko ci yoon, xamal ko ne ko Léona Niassène gi ñu la bëgg lañ, te ba mu ñëwee gis na loolu.